Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu saa su ne seen ànd ak ñun RFM, rajo Futurs Médias, ci mboolem sunuy programme, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Penco gi ak RFM tey ji, wàllu mbay mi rek la ñuy continuer waxtaan yi, ginnaaw bi nga xamante ni ministère bi ñu dénk wàllu jënd ak njaay sumb na ca ay waxtaan démb, ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi dëgmal ndorteelu campagne bi ëllëg incha Allah lay doon ci mbooleem diwaan yi Sénégal, ngir sunu béykat yi, di leen ñaanal rek lépp jaar ci yoon, ndax ni nu ko waxee mbay mi métti na, waaye it Yàlla na ñëpp jariñu. Moo waral penco gi tey ji ak ñun directeur commerce intérieur, monsieur Serigne Diaw. Sëñ Diaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi lay fay, Alaaji Assane.
Jërëjëf. Ñu ngi waxtaanee gerte gi moom, xam naa ni bari na njëriñ loolu, beneen yoon nañ ci waxtaan ci tege-dege geek ngir njaween yeeg yeneen, waaye tey paysans yi la ñuy bëgg daal ñoom ñu jarle, maanaam ñu gis seen bopp ci mbay mi ak ni mbay méttee ni ñu ko waxee.
Dëgg la, Alaaji Assane. Ñoo ngi lay nuyu, di rafetlu sa liggéey.
Jërëjëf Diaw.
Di nuyu sa auditeurs yëpp.
Merci beaucoup. Woote ngeen ndaje démb, lan moo ko taxoon jóg su weesoo xëy na wàllu point de collecte yi ngeen di fàttali mbokk yi ca ñoom it ñu gis ne sax loolu du yomb, principalement lan moo nekk li nga xamante ni mooy jublukaayu ndaje mi?
Waaw, démb ci Diamniadio, ministre du commerce dafa woote ndaje bu am solo. Ah, te dégg naa sax nit ñi ne guléet mu am. Parce que nit ñi dañu war a xam ne ñun dafa am ci njaayum gerte mi. Dafa am ñaari phase yoo xam ne dañ ciy intervenir. Muy ca semence ba. D'abord ci la ñuy njëkk a intervenir. Ak engrais bi. Parce que état Sénégal non seulement semence bi da koy subventionné ak engrais bi, dañuy bañ mu am détournement. Léegi bu ñu jiyee tam ba mu ñor, léegi commercialisation nag boobu tamit suñu domaine la, parce que ñun moom la ñuy tuddee conditionnement. Léegi nag foofu nag la ñu war a taxawee pour njaay mi aw ci yoon, parce que sunu rôle arbitre nag foofu lañ koy jouer, parce que dañuy nekk arbitre ci diggante OPS yi, usine bi ak ñi nga xam ne ñoo moom seen gerte yëpp. Ñu taxaw seen diggante pour kenn bañ a lor sa morom.
Nee nga guléet, ça veut dire que kon war ngeen a mën a ñëw yokk comme lu bees la. Xanaa de béykat yi war nañoo mën a gën a gis seen bopp bu nu ko méngale campagne yi woon ci seen taxawaay yéen.
Waaw, loolu sunu rôle la. Loolu sunu rôle la, mais xam nga gis sa bopp aussi. Sooy fixer prix aussi, da nga koy fixer ci prix marché bi. Nga xam ne aussi da nga mën a jaay. Mais boo fixé loo xam ne mënoo koo jaay, day indi problème rek. Donc toujours dafa am paramètre yoo xam ne ci la ñuy sukkandiku ak CNEA pour mën a fixer prix yi. Ba pare nag ñun ñu dox suñu dig seen diggante ñoom ñëpp nag, acteurs yëpp. Pour bu kenn lor sa morom.
Maintenant 50 dërëm lañ ko fixé, li ko tàmbalee 50 dërëm, ku jël 100 it xayrul ku ko gis.
Waaw, xam nga muy lu baax parce que dañ ne prix plancher la ñu wax. Il faut nit ñi xam lan mooy prix plancher. Parce que buñ ko confondre ak prix plafond. Prix plancher mooy prix bi nga xam ne par exemple dañ ne 250 francs. Waaye ku gis lu ëpp 250 francs tam jëndal, mais kenn mënul jaay lu néew 250 francs.
Mais c'est le cas actuellement bu nu sukkandikoo ci waxi association baykat yi bassin arachidier. Nee nañu même Sonacos sax mu ngi jënd.
Waaw, loolu dégg naa ko.
Est-ce qu'il faut pas mettre un terme à ça bu dee c'est le cas?
Loolu actuellement su fekkee ne am na. Parce que dégg naa ñu am société buñ ci joxoñ. Mais aussi na nit ñi remonter, parce que société boobu bi ñuy def nji mi, bi ñu nekkee ci nji mi, dafa jëloon semence am ñu mu ko jox, signé ak ñoom contrat. Ne leen su ñoree man ngeen koy jox balaa ngeen koy jox kenn. Donc nit ñi il faut ñu xool lan moo nekk ca contrat boobu d'abord.
Contrat boobu jaaroon na yoon, loi nangu na ko, loi njënd ak njaay mi.
Waaw, parce que nit ki dafa la jox kiyam ne la léegi su yëf yi jotee, bala nga jox kenn man ngay jox, nga d'accord nga signé ko. Donc bu fekkee yaa ko signé aussi, yow it la nekk ca contrat ba da nga koo war a wéyal.
Dëgg la, dëgg la, très bien. Léegi point de collecte yi ñu gis ne ñoom xëy na du yomb ci ñoom nag, parce que du baykat yi ku nekk fa ngay bawoo, ak it léeg-léeg nga gën a gis sa bopp fa nga nekkee que ngay nga baal ma waxin wi jagar jagare ay saaku saakuy gerte wutali bërëb beneen.
Waaw, xam nga mbirum point de collecte dañ koo xaw a rafle nag temps yi. Parce que bu njëkk ba foo dem gox boo xam ne rek xam nañ ne mi ngi def gerte, amoon na point de collecte. Am bascule.
Waaye gis nga muy bascule, muy point de collecte, dañ ko xaw a rafle fi mu toll nii. Léegi dem te nit ki pour mu jóg dem ba centre de réception mënul nekk. Parce que dafa am ay phase. Parce que boo ko transporter aussi, yow mi nga xam ne yow yaa moom sa gerte, da nga ko war a yóbbu point de collecte. Ca point de collecte ba nag la war a jógee mu soog a dem ca centre de réception.
Amul ay xalaat ngir ak yombal, facilitation?
Waaw, chaque année nag ministre bi dana génne arrêté pour mu gën a jege béykat yi. Mu ubbi yeneen point de collecte yoo xam ne dañ koy ubbi pour campagne bi rek moo tax ñu ubbi ko. Bu bokkul ak point de collecte yi nga xam ne ñoo fi des.
Am na solo.
Voilà, yooyu yëpp pour woyofal béykat yi mbir mi la.
Léegi mu des nag ñi nga xamante ni ñoom bayuñu bayaanunu, dañuy toog rek di taataan ñàkku jàmbur. Ñooñu nga xam ñoo daan capté ay jamono wàllu subvention yeeg wala engrais yeeg yooyu, naka ngeen di def ba génne leen sànni ca ñag ba?
Waaw, yaa ngi fàttaliku lu yàgg nag, Alaaji Asan. Xam nga.
Jamonoy bon yeeg yooyu.
Daanaka gerte laa njëkk a def ci service bi. Parce que bi ma génnee Kaolack mooy sama affectation bu njëkk. Li ñuy wax conditionnement, fanaan naa foofu ci Sonacos Lyndiane. Donc gerte gi di ma tiim ak Seko Jardin. Donc muy lu ma xam, lu ma dund. Donc li ma ciy wax yëpp xam naa ko.
Oui.
C'est vrai que gis nga gerte ñi ci intervenir ñoo bëri. Ñoo bëri. Parce que bu ñoree fi mu dal nii, am na dégg naa démb ku ko wax sax, ñëpp ñëpp boo demee Saalum, gerte rek fi mu toll nii période bi moo koy dundal. Parce que moom mooy seen am-am bu njëkk. Parce que nee na moo tax ñu naan la bu gerte doxee rek réew mi daanaka lépp dox na. Li mbay mi yëpp dox na. Te gis nga fi mu toll nii at yii nag dañoo commencé waat delluwaat ca production bañ daan am, production record yi. Parce que boo ko xoolee daaw dañu am 1 700 000 tonnes. Léegi ren ji aussi prévision yi, c'est vrai que génnagul. Danañu xaar évaluation bi nga xam ne ministre de l'agriculture moom lay def, ñu xam ñaata la ñu am. Parce que boobu toujours fin de campagne lañ koy évaluer. Mais xam nga gerte gi li ciy génn moo am solo. Parce que bu waxuma la kii toog di saaf rek, waaye boo demee Saalum fi mu toll ngoon gu jot, ngéyeen ñi mbaxalu Saalum la ñuy def. Ñii di ci def saabu. Donc li ciy génn ci gerte gi, dege dege geeg yooyu yëpp dafa bëri.
Moo tax filière bu am solo la.
Xam ne lu am solo.
Filière bu am solo la.
Je me rappelle am na premier ministre bu fi nekkoon. Pour bañ a tudd tur. Moom mois d'avril la daan boucler financement gerte gi. Parce que booba dañ daan wax premier financement, deuxième financement, troisième financement. Mu nekkoon lu am solo Saalum. Da nga daan gis xaalis boo xam ne li ñuy wax kenn lemagu ko, bu bees tàq moo daan génn, ñu naan premier financement ñëw na, deuxième ñëw na, troisième ñëw na. Donc moo daan dundal Saalum. Donc bi gerte boo bis buñ ko reyee rek, moo lay wan ne dana am jafe-jafe trop Saalum.
Mais ngir mu bañ a dee moom, état bi am na ci rôle bu am solo.
Waaw.
Continuer ni ngeen jógtee rek te yokk pexe bu ngeen fent beneen rek du doy ci wàllu dundal ko.
Ay études temps yi yëpp, parce que chaque fois ñi ngi ciy toog di ci concerté, di ci waxtaan. Am na benn ONG bu nekk fii sax, IPAR aussi. Temps yële woowoon na ma ci benn ndaje boo xam ne bokkoon naa ko ak ñoom. Ñu xool lan mooy kii bi. D'abord ñu ne semence yi dañ ko war a xoolaat, ñu def ko semence de qualité. Financement bi aussi ñu tëgg ko balaa gerte gi ñor sax, financement bi boucler nañ ko, ñu teg ko. Léegi ni ñuy organiser encore campagne transport beeg livraison bi te usine beeg yooyu yëpp ñu war ko defaraat aussi, saytu ko. Parce que yooyu d'abord, surtout ñaar yi ma njëkk a wax, muy semence de qualité bi ak financement bi, boo ko boucler rek coow du am.
Dëgg la, am na solo. En tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax, monsieur le directeur, ci loolu nga ñu indil ne contribution. Ñu ngi lay gërëm bu baax, Diaw.
Ñoo ngi lay fay, Assane.
Merci beaucoup. Directeur du commerce intérieur la ñu àndaloon ci wàllu waajaluk ndorteelu campagne ko njaayum gerte gi. Keneen ne gan ne keneen ne kilifa ci jokkoo bi ak ñun, Ibrahima Badiane, mooy président association baykat yi Saloum. Sëñ Badiane, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi leen ay fay.
Ñu ngi waxtaanee campagne gerte gi d'abord ak ndaje démb bi ci ministère du commerce. Yooyu yëpp baax na ci am réew ak yëgoo, ndax loo ci mënti dégg dañ koy waxtaanee laata ñu koy jëf. Yoon wi ñu jël, jëmu gi ñu jox mbir yi, dal na sa xel?
Waaw, dal na suma xel ci ba ay côté, parce que tey mën naa ne c'est la première fois ñuy woo ay acteurs. Ñu ñëw ministre du commerce.
Bari na sax ñoo xam ne xamuñu woon ne ministre de commerce am na rôle ci gerte gi. Kon lii bu ñu ko defee, c'est parce que ministre de l'agriculture def na li mu war a def, mooy woo acteurs yëpp, dajale leen, xam fi mu war a yem. Fi nga xam ne moomu fa mu jox ko borom. Te ndaw si toog na ak ñun dem, moo ministre am boobu, moo directeur am boobu doon wax léegi. Vraiment rassuré ñu am luñ ñu woon. Loo xam ne xamuñu ko woon, ñu kontaan ci lool, di leen ñaanal ñu yàgg fi.
Amiin.
Waaye nag sëñ Bart, sëñ bi, mbir mi li mu doon mooy dafa am tuuti lu mu laal loo xam ne moom laay njëkkee. Mooy que ne xam nga tey bu ñu nee dafa am ñoo xam ne dañu contractualiser woon ak Sonacos. Léegi ñooñu dañu xamuñ lan lañu signé ci seen kayit yi pour ñoom ñu ndax dañu war jël seen production yóbbul leen. Kenn neewul deet. Nit ki boo signé ak moom contrat, da ngay jël production bi yóbbul ko ko. Mais bala ngay am droit di def transaction, fokk ñu réguler marché bi. Réguler marché bi mooy fixer le prix au producteur. Nga xam ne doo jënd lu yees loolu. Parce que tey amul benn béykat bu mën a boo xam ne mën na béy camion. Ci nit ñi lañ koy jëlee. Kon nañu xaar ba ñoom ñi nga xam ne ñooy contrôle économique ñu fixer prix bi, homologué ko. Nga xam ne nit dana am droit dem jël gerte feneen, def transaction, yóbbu ci usine.
Mais ñoo ñi nangul kërug diw gi loolee, parce que contrat nag contrat la de, boo ko signé mooy nangu nga ko, n'est-ce pas?
Xool, man acteur laa woon ci filière bi, man gérant SECO laa woon, gérant SECO, encadreur, contrôleur yëpp def naa ko. Xam naa norme yi nga xam ne moo fi ne. Gis nga, amul benn usine ci réew mi boo xam ne da nga mën a jël gerte te contrôle que ni taxawu fa. Parce que ñetti partie ñoo fay ne, mooy le vendeur, l'acheteur ak le contrôle économique, mooy arbitre. Match nag bu amul arbitre, match ba du dox. Kon ñoom waruñ faa teew parce que foog prix bi ñu annoncé ko, ñu xam ne prix bii la. Béykat bi mën a jaay loolu, mais béykat bi jaay ay 200 francs, usine boobu duy jël, ñuy wax ay contractualisation. Ñun béykat yi loolu lañ mënul nangu. Moom mi doon wax.
Lan ngeen ciy tiit ak it ndax Sonacos rek a fi nene client?
Non, Sonacos rek nekku fi. Mais Copeol dafa contractualiser, keneen contractualiser. Lan moo tax moom rek moom mooy jël? C'est parce que daaw amutoon gerte, daaw jéeg amul gerte. Usine nationale la. Ñun li ñu bëgg mooy moom mu développé. Ñun béykat yi li ñu gënal mooy Sonacos dem, mais Sonacos problème am mooy bu nit ñi fay 30 mu fay 20. Béykat jaay perte nag dofa ko ñeme. Moom moomu di doon wax di directeur nag, xam na gisee nañ dem. Xam naa ne nit ku ubbeeku la, lu leer lay wax. Te it xam naa ne fi mu jëme mbir mi, bu fekkee ne continuer na ci, béykat yi am nañ yaakaar te dana kii.
Très bien. Léegi ñu gën a yaatal mbir yi au delà de la Sonacos, ñu wax ci wàllu bërëb yi ngeen di jaayee. Dégg naa yéen it ngeen am yenn tiitaange ci du ñëpp ne ay baykat ñoo mën a dem fekki point de collecte yi.
Waaw, xam nga.
Léegi lan ngeen di ñaan autorités yi? Parce que ci mooy yombal googu ma wax ci facilitation pour nit dimbali la, il faut mu xam ni nga ko bëggee. Yéen naka ngeen ko bëggee?
Non, ñun ñaanuñu, ñun ñaanuñu.
Ah, di ngeen ñaan parce que état nag moo yore réew, xam nga nag.
Waaw, état moo yore réew.
Bu ñu fixé des points de collecte ne du ngeen jaayee feneen, buñ ko fixé noonu du ngeen jaayee feneen. Maintenant buñ ko yolomalee, ah, jàmm am.
Waa sëñ bi.
Waaw.
Dama la ne ñun ñaanuñu, ñaanuñu. État mën na fixé, waaye ñun li ñu béy ñoo ko moom.
Oui.
Fi ñu xoolal, nga ñëw fekk béykat bi ci këram, jënd production, togg añ, jënd glace. Producteur boobu du exposé wu ci tafu, duñ tafu xaalisam, duñ ko sàcc. Amul yenn coono yu muy daj. Nga ne ko na ngay delloo si point de collecte yoo xam ne taaraar amu fa, bascule amu fa, dara amu fa. Kooku moom bu ñu ko xaaree dañ fi toog ba mois de juin te duñu jaay.
Léegi Sëñ Badiane.
Gis nga li ñu nekk. Waaw.
Baal ma ma waxee neneen laaj bi: lan ngeen di proposer comme xalaat? Parce que il faut que ñu avancer pour njariñal ñëpp, rawatina baykat yi. Lan ngeen proposer à la place?
Waaw, ñun li ñu proposé mooy ñun li ñu proposé daanaka ñoom ñu ngi ci, parce que ñun li ñu doon proposé mooy prix plancher au nom prix plafonné. Prix plancher bi def nañ ko, kon béykat bi lu ko neex mu jaay gerteem. Léegi li ñuy wax mooy nañu ubbi marché bi. Exportateur yi ñu wax leen kañ la ñuy yóbbu. Gars yi ñëw ci biir àll bi, ku gën a fay prix ñu jaay la. Ñun loolu lañ leen ay proposé.
Ok, loolu nangul nañ leen ko wala pas encore?
Nangu amagu ci. Waaye tey fi ñu toll nii, ñun li ñuy wax béykat yi mooy béykat boo xam ne téye nga sa gerte, toogal nga xool foo ko mën a jaayee prix bu baax. Réew mi day avancé, nañu nangu béykat bi avancé. Tey boo seetloo, dugub dañ koy jaay, ñebe dañ koy jaay, mboq dañ koy jaay, waaye doo dëgg ñu homologué prix yooyu mukk. Coow du ci am. Gerte nag bu ñoree, ku ne jóg naan homologué prix consensuel.
Mais li gënoon de, état bee ci war a jiitu ndax mooy njaboote ñëpp, mooy yëf yi ak baral am ci, ndax xam nga soxla yi du xaar, voilà.
État baa ngi ci, parce que boo dégloo dem, man maa ngi woon réunion, boo dégloo tey ministre du commerce li mu wax, moom dafa protéger producteurs yi totalement, parce que tout avant les producteurs. Boo seetloo ministre de l' agriculture, lu muy wax lu ne, day jiital béykat yi. Kon béykat yooyu nga xam ne ñu ngi leen jiital, dama dul nangu benn groupe boo xam ne rek intérêt ma ko tax a jóg.
Léegi fu problème bi nekk, ban groupe ngay xalaat ak ban problème la?
Groupe bi may xalaat mooy groupe bi nga xam ne ñu ngi fexe ba béykat bi di jaayee kilo gerteem 210 francs. Lu tax loolu duñ dem réguler loolu ci marché bi? Lu tax ñoom duñu dem fekki béykat yi xam lan la ñuy jaayee? Béykat bi di jaay 210, nga bugg a réguler ay point de collecte ak nangam, dama réguler loolu agum.
D'abord.
Parce que béykat yi ñu ci bëri jaay nañ seen gerte te 210 lañ ko jaayee. Loolu nag laa ne du dëgg, du yoon. Te ñoom war nañ ci taxaw, te contre l'économie mooy principal acteur bi nga xam ne moom moo ci war a njëkk a taxaw.
Dëgg la, mbapet gi daal ngeen di ragal.
Waaw, mbappat bi moom waxuñu ci dara. Parce que li ñu naan joxe jiw, joxe jiw, boo seetloo biir Saalum, tey Sonacos boobu ñuy wax joxul béykatu Saalum yi jiw. Kon joxul béykatu Saalum yi jiw, fa mu joxe jiw na dem réceptionné foofu, te du yoon sax. Du yoon. La mu waroon def mooy mu toog campagne mosul am, am ñu commencé ñuy toog campagne à trois vitesses mosu fee am. Comme mosu fee am nag, buñ ko fi indee rek am na lu tax. La tax nag lañ waroon def ba kooku ànd ak nit ñi mooy nañ fexe mu aligné prix bi nit ñi fay, mu fay ko, parce que béykat du gis 250 di jaay 200. Waaw.
Balaa sax ñu mën a wax campagne bu réussir mooy il faut que 250 yi ngeen dem ba am lu ko raw sax, bu ko defee ñëpp gis seen bopp, parce que bu demee lu ko gën a suufee jaratul di fixer ay prix.
Waaw, xam nga ñun ñu ngi gis lu dañuy gis lu ko ëpp, ndax prix plancher la ñu wax, prix plancher. Xam nga prix plancher mooy kenn du jënd lu motul 250.
Lu yées.
Prix plafonné nag mooy fii la mën a yem. Loolu moom bañ nañ ko ba amul. Prix plancher nag, béykat bu ci yore sa gerte te mu wóor la ne gerte gi baax na, mën nga ko jaayee 350, te xam naa ne état bi bañut loolu. Ku mën a jaay 1000 francs it, ñoom ñu ngi ci.
Moom kay waaw, loolu la ñu wax sax, li ko tàmbalee 250 francs le kilo la. Léegi ñan ñooy faral di ko jënd gerte gi ci prix boobu bu weesoo chinois yi, parce que ñoom ñoo ci ëpp bayre gaa moom?
Xam nga chinois, loo mën a wax rek, chinois moom amul prix bu bon. Chinois du fay prix bu bon. Prix bu bon chinois, ñun béykat yi aussi dañuy joxoñ joxoñ bu métti, mais amul benn béykat buy jaay chinois. Béykat yi ñuy jaay mooy opérateur yi. Opérateur économique ñoom la ñuy jaay. Tey bu fekkee ne chinois baa ngi jënde 400, ñoom dañuy ñëw ci béykat bi jënd ko 300 yóbbu ci chinois bi. Waaye xam nga ne moom du ñëw jënd ko ci béykat bi 300 ba pare yóbbu ko ci usine bi jaayee ko 250. Mënul nekk. Jaay perte dof rek a ko ñeme.
Ok, jërëjëf sëñ Badiane, ñu ngi leen di ñaanal campagne yu jàmm, jërëjëf.
Jaajëf.
Merci Ibrahima Badiane moo jiite association baykat yi Saloum yi. Amoon nañ yéene ànd ak président Aliou Dia, mais xam naa ne dafa ne ci yitte yeneen, ndax Barthélemy léeg-léeg ñun dañ naan saraax rek dugg ci kër du ñu tàggoo. Prochainement incha Allah, baykat bu ci mën a dugg it ci antenne bi bu ubbi ko ci kanam tuuti ngir wax sa préoccupation rek, parce que kilifa yi mën koo dégg, ko defee ñu wutal ko saafara. En tout cas ñu ngi leen di ñaanal réussite, ndax am mbay yombul. Ablaye, xam naa ko la joxoon tool doo fa génne 3 kiloy gerte.
Jàmbaari góor ñaangoog baykat, bay mboq, bay dugub ñu dundee, naaj bi di tàng ñuy séntu taw. See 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 dee leen jàmbaar yee, see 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 dee leen jàmbaar yee. Su nawetalee ñuy séntu taw, soo ko weddee demal Bawal mbaa nga dem ba Waalo Mbuuj. See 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 dee leen jàmbaar yee, see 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 dee leen jàmbaar yee. Su noor jotee ñuy wër di leb, su tàmbalee xiin ñuy séntu taw.
Mu ngoog, jàmbaar yi wér, béykat yi Sénégal. Jërëjëf Ablaye. 88 628 14 14, RFM, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñoo ngi lay ziar.
Sëñ Boubacar, maa ngi lay delloo ziar waay.
Yal na Yàlla def jàmm si réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Waaye Alaaji Assane, xam nga mercredi bu nekk président, son excellence président Macky Sall day def conseil des ministres, di waxtaane mbiri réew mi. Mais yow Alaaji Assane, suba gu nekk nga def loo xamante ne mooy émission bii di waxtaane mbiri réew mi.
Kon yal na la Yàlla fay.
Amiin, amiin, jërëjëf, ñu bokk.
Alaaji Assane, il faut askan bi ñaanal la.
Jërëjëf.
Parce que nag foo mënta dem ci 14 régions Sénégal yëpp laa la wax ne. Muy taximan, muy chauffeur bus, muy askan bi, ku su nekk day xëy di la déglu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Lu ngay def su amul woon njëriñ ci biir réew mi, wala taxaw woon taxawaay boo xamante ne ngay participer sama développement wu réew, kon kenn du la déglu.
Merci beaucoup.
Loolu nag ñoo ngi ñaan ñuy déglu auditeurs yi, ñuy ñaanal la gudd fan ak wér-gu-yaram.
Amiin, ñu bokk lépp, jërëjëf.
Béykat nag, ku nekk da ngaa war a jàppale béykat. Gis nga béykat ak médecin. Alaaji Asan, ñoom dañaa ànd ak Yàlla. Ndax béykat mooy jël si noor lu ko sunu borom jox su doole ak su ñàkkam, def calcul dem ruuju ji. Def calcul nekk dina taw fan yi wala léegi mu taw. Dem jël loolu ji ko si àll bi ak coonom.
Gas rek suuf.
Wëlbati suuf bi ak barkeem.
Doyloo suñu borom.
Doyloo suñu borom. Kon kooku ku ne tey jëriñoo su lu muy béy, war nga xaa yërëm ba waxtaan ak moom ba nga xamante ne ci am xol bu sedd.
Am na solo, am na solo.
Fu may daanalee nag, Alaaji Asan, ñoo ngi jëm si mbir moo xamante ne waxtaane ko. Mooy élection yii di ñëw. Gis nga ndaw ñi, askan wi ak ñu soxla. Nañu jox cër te respecté sunuy homme de tenue. Les hommes de tenue, force de sécurité et de défense. Ñoom dañ leen a former ngir ñoom ñu ñëw taxawuñu su alalu askan wi. Lépp lu ku nga xamante ne yaa ngi salfaane alalu askan wi, xooluñu si foo far ak foo farul, ndey ji seex lañu, njaaxaanaay la ñu tëddee. Kon ñooñu ku mel noonu si yow, jël engagement boobu si yow, sol tenem ne lii kat dinaa ko taxawu ngir réew mi am jàmm, kooku da nga kaa war a jox cër.
Dëgg la.
Nañu oyofal kaddu yi te bokk ndey bokk baay.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu docteur Ndiaye, ministre de l'artisanat et de la transformation du secteur informel. Si lu mu def Thiès, si marché central, defal leen lu nga xamante ne tey jii suñu soxlaa julli ji wala dem ngaanuwaay, dinañ ko mën a def si normal. Yàlla na ko Yàlla fay.
Amin, merci Boubacar, jërëjëf. Ñu koy gërëm bu baax, Boubacar Diarra, di ziar waa Thiès yëpp, di sargal force de sécurité yi ni mu ko waxee, ñu am solo lañu. Di leen ñaan it bu ñu mënee yokk rek ci wàllu poste avancé yoo xam ni, parce que VDN bi, Ablaye, léeg-léeg ngoon gi ay gars yu kàccoore di fa def ay agression. Waaw, bàyyi ba embouteillage am, oto yi ne kàkk dematunu, nga ñëw di fëgg oto yi, di ubbeek jël alalu jàmbur rek foqarti. Loolu xam nga bu ñu fa seenoon ni gendarme wala alkaati duñ ko sañ. Kon lu ñu mën a gën a teew ci mbedd mi rek moo ñu jël. Réew yu bari boo demee da ngay gis alkaati yi bari loolu ci biti wala gendarme yi. Bu ko defee saay-saay yi duñ ñemee lenn li, waaye saay-saay wéetaay ak lëndëm moo la bëgg. Waaw, bu xoolee gisul benn takk der, xool mu lëndëm, ah, mu def yëfi saay-saay. 88 628 14 14.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj, ñu ngi lay ziare.
Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Wax dëgg Yàlla, waa jooju di woote Thiès, lu mu la wax loolu moo am fii si Fuladu.
Alaaji Assane, Boubacar day far, waaye day far waa Thiès la rek.
Du question far, du question ay Thiès. Man je suis de Kolda. Mais wax dëgg Yàlla, conseil des ministres chaque mercredi lay am. Mais Alaaji Assane, ala avec la rajo RFM, chaque matin mu ngi def loo xam ne vraiment lu jëriñ askan wi la.
Ñu pencoo réew mi.
Côté bu ne nag.
Alhamdulilah.
Moo xam tey jii da ngaa ñëw si côté mbay mi. Barke démb yaa ngi noonu si côté élevage bi. Barka démb yaa ngi noonu si côté environnement bi. Ah
Mais loolu mooy développement.
Voilà, léegi nag
buñ bëggee jëm kanam, loolu rek la ñu waxtaane.
Ñun dañoo rafetlu vraiment, man de Oumar Sow damaa rafetlu kaddu Ibrahima Badiane. Nee na état bi lu mu waroon def, def na ko. Man li ma si yokk mooy lenn, Alaji Assane. Point de collecte yi, nañ fa indi foofu sécurité. Sécurité mel ni gendarmerie, mel ni militaire. Fii si Kolda ay dëkk àll yi laa la, foofu zone boobu ay zone militaire la. Nañ fa indi sécurité. Parce que baykat bi mënul yàpp gertam laa la ay camion indi foofu laa la ñu jox ko xaalis xobet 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 xobet. Mu demee ko noonu kii, loolu du yomb si jamono toll ni laa.
Wóorul, dëgg la waay.
Wóorul. Ministre de l'agriculture, le professeur Moussa Baldé. Ñun en tant que fils de Fouladou, ñun di nga koy ñaanal Yàlla, puisque bu mu fi nekkee fii ba léegi laa la lépp loo xam ne président la bëbët na ko si mbay mi, mu ngi koy si def laa lu mu ci mën laa la wax.
Très bien.
Vraiment bu ñu amee yu mel noonu, puisque doomu béykat la, doomu sàmmkat la. Ba mu amee mel noonu laa la taxaw ba béykat yi taxaw gërëm ko. Loolu nañ sant son excellence monsieur le président El Hadj Macky Sall pour les Sénégalais.
Voilà.
En tout cas Ñu ngi leen lañ koy ñaan.
merci Omar.
Piste de production yii, ministre des infrastructures.
Piste de production.
Nañu
yoon yi béykat yi mën a jaarale seenum njaay.
Voilà, pour mën a yóbbu seen njaay mi. Ministre des infrastructures na def pour ne Kolda xam ne carrément Kolda si Sénégal la bokk, Kolda si Afrique la bokk, Kolda si réew mi la bokk.
Merci Omar, jërëjëf.
88 628 14 14, rajo Futurs Médias, RFM, asalaamaaleykum.
Allah, maaleykum salaam, Alaaji Assane Gueye.
Waaw.
Génn goo Thiès de.
Ah, kooku Martin.
Man la Martin.
Mais Martin, yéen waa Thiès dama leen namoon nag, yaa ak Boubacar, fu ngeen réeroon?
Waaw, mais nekkoon ci terrain bi rek.
Ah, kon baax na.
Xam nga fii nga ma ñaanaloon, dem naa final nag ASC bi.
Ah, très bien.
Waaw, invité naa la nag.
Léegi final bee des.
Waaw, final bee des vendredi bu neexee Yàlla.
Da ngeen di yónnee weexal bi rek ma ñaanaat.
Loolu laay def, yow borom baax yow boo wax day baax, incha Allah. Maa ngi nuyu Boubacar Diarra moom mu génn wax li mu wax am na solo si docteur Ndiaye, parce que man marché central laa ne, ma nekk si délégué yi.
Ah, très bien.
Mu ñëw, gars yi sollicité ko, mu ñëw réfectionné ay toilettes ba pare may ñu fi ñuy toogee. Di jàpp ak julli yooyu yëpp. Te du maire.
Am na solo.
Te du cëram, ndeysaan, mu dugg si xaalis weex taal. Kon ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, te lii mu yenu ni Yàlla na ko woyof, Yàlla jàppale ko ci.
Amiin yaa rabbi.
Alaaji Assane, tey li tax mu gën a dugg, muy le procureur général, muy Ousmane Diagne. Démb duggoon naa sax, bëggoon a wax si moom.
Dëgg la.
Mu nekk doomu Thiès. Dëkk si réew mi. Mu nekk ku jub, ku baax, ku maandu. Ku bëgg boppam ba pare bëgg njabootam, bëgg Thiès.
Macha Allah.
Kon buñ ko yenee yéen bii la ci taxawaayam ak dëggoom, parce que amoon na lu fi jaar, mu toog wéetoog Yàlla, gëm lu mu gëm, tey ñu yokkante ko grade. Kon lii dama naan du sens mais mérite la.
Dëgg la.
Parce que dafa ne nit koo xamante ne ñëpp ko naw, muy opposition, pouvoir, te dëgg rek a tax a nekk. Kon ñun dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ak lii ñu ko yan, Yàlla na ko suñu borom woyofal si darajay Seydina Muhammad. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Martin, jërëjëf. Ñu félicité bu baax procureur général Ousmane Diagne, sagu Thiès. Martin moom it ci sagu Thiès yi la bokk. Sëñ Ousmane di profité ziar nag tribunal yëpp, kilifa tribunal yëpp. Ablaye, ah, àddina wóorul di parce que fi joteeg Ablaye mu yebal la léegi tribunalum Ndakaaru am fay xamee baax na ku ci mel ni sama avocat bi, maître Bamba Cissé. Waaleykum salaam.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane.
Kooku?
Kii sëñ Mor Ñaabu Mbacke Bari fii ci région de Louga.
Ah, sëñ Mor Ñang Mbacke Bari.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa RFM yëpp, di ñaan auditeurs yi Yàlla defal leen jàmm, Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin Ñang.
Louga nag moom, xam naa ne boo tuddee mbay rek yaa ngi fàttaliku temps bu ministre bi yoroon agriculture doon na wax waa Louga du ma leen jox aw jiwu. Yaa ngi fàttali.
Ah déet, loolu koy fàttaliku. Lu tax du leen jox njiw ma mu ne?
Parce que boobu loolu indi woon suñu grève ba, parce que Louga xam nga sécheresse bi moo leen sonal 1974, 73, 74.
Ok.
Loolu indi woon jafe-jafe ba seen nag yi di toog te du suuf.
Léegi mbay mi dekkiwaat na fa.
Ba léegi nii nag mbay mi loolu moo fa indi problème bi. Mbay mi baykat yi dañoo bay bay bëgg a dee, su ma xalaay taala laa dañoo bay bay bëgg a dee, mais nawet bi moo demee naawe wet. Fii ci région de Louga bi nag laa wax. Waxuma feneen. Beneen bi ci woote woon naa fi di la wax ne la kii lekk kii dañoo génn. Dañoo lekk ngooñ mi sax avant muy sax jëm kaw. Te nawet bi dafa tardé fii ci région de Louga.
Loolu la ay xeeti gunóor la ak yooyu.
Ay xeeti gunóor ñoo ko lekk, te pourtant waxoon naa leen fi ne lañu indi.
Amoon na fi benn direction de DPV, je pense. Direction protection des végétaux su ma juumul. Bon, xëy na ñu soppar ñi ko, waaye ñoom kilifa yi am nañu bànqaas bu doon yëngu ci wàll woowu.
Xam nga seen moom laa la, mais nag ñoom, c'est-à-dire xam nga Assane, yow sa gars yi da ngeen di dalal ci rajo bi ñu wax wax ci neex loo xam ne ak li nekk ci terrain bi, loolu mooy problème bi. Non, xam nga terrain bi.
Da nga xeeb terrain bi ak reporter rek ñi ñuy jox kàddu gi saa su ne ñun tamit, yow tamit sëñ Ñang nag gaa yaa ngi ci de.
Kilifa yi yor affaire mbay meeg yooyu.
Ah.
Da ngeen leen dalal, gis nga wax ci neex jooju ñuy wax noonu, mais boo demee ci terrain bi.
Ah, ci émission yi daal.
Xam nga ne doo fa fekk dara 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 fii. Seen caméraman bi Abdourahmane Fall fii la xam.
Waaw.
Mais wane nañ ci télévision bi ay ngooñ yoo xam ne dara amul fa. Tool yoo xam ne amul ngooñ, amul dara, ñu wane.
Kon su ma la déggee, ren Louga ñu mat a jàppale lañu ndax mbay mi demee wu ni foofu.
Moom kay ministre de la femme ak action sociale. Action sociale.
Action sociale.
Dimbali si ñii nga xam ne ay seen mbokk lañ, ay Sénégalais. Bay ba pare amuñu dara, muy ñebbe muy dara, lépp luñ jot.
Très bien.
Dara soxu fi.
Très bien, war nañ leen taxawu, jërëjëf.
Maa ngi wax ministre bi yore agriculture bi. Na ñëw dimbali si loolu ak ministre action sociale ak ministre de la santé.
Très bien, jërëjëf.
Parce que santé bi dafa dee ci Louga ak tali yi tamit dafa dee ci Louga.
Waa honorable, jërëjëf Niang, jërëjëf. Ni mu ko waxee kon boor boobu yëf yi demee wu ni mu ngoog, loolu dafay am solo, kilifa yi yëg ko. Am na ci zone yu naatle, am ñoo xamante ni demee wu ni. Ablaye, auditeur bu mujj, ah ayca, asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Di ziar El Hadj Assane Gueye.
Ah, kooku du sëñ Diop?
Man la Ahmed Diop.
Ahmed, noo def waay?
Spécialiste de la Médina.
Ahmed, Médina de amul tool nag moom, ah wala.
Waaw, Médina moom.
Doon na quartier boo xam ne vraiment.
Yeneen xeeti tool la fi am quoi, atelier yeeg liggéeyukaay yeneen.
Waaw, dëgg la de.
Mu ngi dox.
Waaw, ça va très bien. Parce que Alaaji Assane tey li bëggoon wax mooy wax si cadre yi ñi yore gox yi. Seetlu naa gox yi bëri tey jii si quartier yi. Dama gis ni avant ñu naan élection yi des na 3 mois. Nga commencé defar.
Di taal ay lamp.
Commencé def ay douche.
Taal lamp.
Commencé def ay hôpital. Commencé def leneen, mais pourquoi yow boobu nga nekkee boobu ay 7 ans yi wala 10 ans yi?
Loolu yàgg na de.
Pourquoi pas waroon defar avant loolu?
Depuis Senghor nag, loolu yàgg na doxalin yooyu.
Waaw, mais attends, loolu lay tàll réew. Parce que lay tàll jeunesse bi.
Naxaate rek.
Parce que boobu léegi war nga mën a liggéey. Si 5 ans yi jeunesse xam ne kat nit ki liggéey na lii. Boobaa yow su bopp dara la bett.
Dëgg la.
Mais soo ñëwee commencé tàmbale la lay bett. Parce que léegi jeunesse yëpp a yeewu. Adduna bi nekkatul àdduna bu njëkk ba. Xale yi léegi ñëpp a xarañ.
Dëgg la.
Ni ñuy jéem a jàppale xale yi, jeunesse bi. Ñu bàyyi li élection de say 2 fan nga ne yaa ngi defar ay pavé wala yaa ngi defar ay hôpital wala yaa ngi defar leen yi nga yenn yi, nañ ko xoolaat bu baax.
Am na solo.
Li benn tour nag dama ne.
Jërëjëf sëñ Diop.
Xool ñu xool askan bi. Ñu xam ne réew mi métti na di nga nit soo créé emploi. Parce que boobaa xale dañu am njëriñ pour liggéey si.
Dëgg la.
Nañu xoolaat réew mi quoi bu baax, parce que ñu ngi askan bi soxla nañu li mel noonu. Nañu sóor askan bi, sóor xale yi. Ñu xool jeunesse bi, parce que tey jeunesse bi tey si jàng amul, si amul jàng wala fréquentation bu bon. Yi yàggee loolu lay topp. Kon nañu jéem a créer emploi wala jéem a créer leen loo xam ne dañuy woo mun a woote jeunesse bi si âge bi mu toll.
Très bien, jërëjëf Diop. Jërëjëf sëñ Diop, ñu la koy gërëm bu baax, di gërëm ñëpp ñun àndaloon ci waxtaan ak RFM, di leen ñaanal jàmm ju bëree bëri, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Gërëm Ablaye Diop ak Yacine Pouye ci digital gi, réalisation Barthélémy Ngom. Ñu yendu ak jàmm.